Kan moo ko jënd? Problème yi foofu la nekk.
Mais justement, c'est-à-dire foofu daf ñuy permettre sax ma taxaw fa tuuti. Ñu ngi jéggaliwaat, ñu ngi ñëwaat ci li nga xamante ni moo di coowal assemblée, plutôt modification règlement intérieur Assemblée nationale. Mais bu ñu taxawee ci oto yi, ma rapproché ko ak le cas Bachir Fofana bi nga xamante ni depuis mercredi ñi ngi ko placé en position de garde à vue. Jamono ji mu ngi foofee ca cave bi, mu war a janoo ak le procureur. Moom ci oto yooyu dafa am lu mu ci wax, defoon ci révélation ba lim benn, ba cité benn tour ne kooku la ñu attribué yooyu le marché. Après finalement ñu dégg ni le président de l'Assemblée ci boppam moom moo saisi la justice, porté ko plainte. Donc ñu gis Madiambal Diagne affirmé li nu mel ci émission mu def, mu ne oui, le président de l'Assemblée moom moo ko porté plainte. Boobu ba tey Bachir Fofana mu ngi ci loxol yoon. Yow, ban jàngat nga ci am?
Waaw, d'abord ci plainte bi, plainte am na, moo tax ñu woo ko.
Oui.
Jàpp naa ne plainte am na.
Oui.
Plainte bi, président Assemblée nationale waxagul ne plainte ko de. Est-ce que wax na loolu?
Waxu ko.
Waaw, moo te woon weddiwul, moo te woon foofu am mën na bañ am coow. Léegi moom bu jàppee ne dañ ko tooñ, moom président Assemblée nationale, lu mu war a def? Ku ñu tooñ ne def, da ngay fajal sa bopp.
Déedéet, da ngay dem ci Oui.
Waaw, da ngay dem ci yoon. Ngoonte demam yoon, kenn mënu ko critiquer ne woo deful ci yoon. Loolu am na. Maintenant, Bachir journaliste la, liggéeyam mooy informer, mais informer juste et vrai. Bachir am na ay documents yoo xam ne yii, wala am na cëslaay boo xam ne bi moo tax mu ne oto yi am na, lii lañ ko jënde, diw moo leen ko jaay. Lu dëgg. Man nekk naa ci émission, ñu laaj ma ko, ne ma diw moo ko yor, diw moo ko jënd, ma noppi. Ñu ne ma Moussa Ndiaye, ma noppi. Ñu ne ma Albert, ma noppi. Ñu ne ma Jean, ma noppi, parce que xaw ma ci dara, ma noppi. Donc loolu boo amee ñu porter plainte, nañu régler problème bi, laaj Bachir, Bachir génne ay preuve am, ñu bàyyi ko mu dem. Du dëgg, parce que Bachir mu ngi foofu, mais du Bachir rek a wax, am na ñeneen ñu ci wax, mais ñi ci waxoon ba pare ba bind génne nañu li ñu wax ne waxatuñu ko. Moonte bon, dañuy xaar ñu pare, mais nañu gaaw pour régler loolu. Maintenant bu fekkee ne Bachir wax na ba pare te Bachir am source, am ay preuve am, mais bàyyi Bachir mu dem, dafay jot.
Bachir dellusiwaatoon na ci ay kàddoom pour wax ni dafa juum ci tur bu mu waxoon, mais beneen tur la bëggoon wax.
Waaw, loolu beneen problème la, loolu nag beneen problème.
Léegi interrogation bi ñenn ñi am mooy pourquoi ki mu tudd turam porté ko plainte, mais c'est le président de l'Assemblée qui porte plainte.
Waaw, mais xam nga, bu ñu rendre les choses difficiles, président de l'Assemblée moom dafa mel ni fi ñu toll nii. Wax naa ko démb, ma ne créé na ci yu bees yi structure boo xam ne bi mooy chargé des marchés de l'Assemblée. Xam nga loolu ngoonte lu bees la, mais ma ne même bu fekkee ne jënd na oto bi en dehors de cette structure, te léegi structure bi tegu na, bu ëllëgee li ñuy dal ci oto yi du ñu dal. Est-ce que d'accord nañ ci? Mais très bien. Mais maintenant bu fekkee ne moom moo ko joxe, moom moo tànn ki nga ko jox, moom moo ko décidé, moom da ngay jàpp ne ngoonte moom am na problème, parce que respecté wul règle marché yi. Muy benn ñaar, ñaata lañ ko jëndee xamaguñu ko, mais bu oto bi ñëwee ba ñëw dinañ xam ndëgam oto bi jar na loolu wala déet. Mais tant que oto bi taxawul, déedéet. Mais dépenser 50 millions, am na ñu ne ëpp na ci oto assemblée, mën nañu wax dëgg, mais boo jàppee ne mu ngi waroon nekk 54 millions te def na ko 50, da ngay jàpp ne et moom yaxanal na 165 personnes multiplié par 4.
Mais da nga jàpp ni tamit fi ñu toll ni ki coow li ak ñi bëgg xam yépp nu mu bëree ak ci wàllu transparence, moom le président de l'Assemblée waroon a génn leeral ñu coowal marché yi fu mu toll ci ak kan lañ ko attribué peut-être.
Waaw, mais loolu wax nga dëgg, mais li koy gën a leeral mooy ndax wax ji am na wala amul. Moo tax ñu dem ci loolu yàggatul, parce que normalement defe naa ne sax mën na nekk flagrant délit. Fekk ñaar tey dinañ ci xam wala dara dinañ ci xam dara, parce que kenn du ko fa téye pendant 6 mois. Bu ko fa kenn aussi téye di uti ay preuve jiiñ ko lu mu deful, parce que am na ñu dem loolu. Loolu aussi lu ñu war a wax la, parce que wax génnaat na fi, am na wala amul, ñu ne procureur moo autosaisir, mais loolu amul. Procureur autosaisirul. Ki saisir justice bi, c'est le président El Malick par le canal de son avocat.
Mais justement, ndax le fait que rek le président de l'Assemblée wala saisir la justice ci ab sortie wu journaliste, ndax loolu yow bi nga dalee nekk ci dëkk bi ba tey gis nga ko?
Xam nga, nit saisir na justice ci fichier, excusez, baal leen maa xare, ci merde.
Moom président Assemblée nationale moo xam li fi mu ko toll pour mu porter plainte. Am na ñu muñ lépp loolu. Am na ñuy ne da nga feebar, da nga feebar, ñu porter plainte. Am nañu ku ñu tëral nañu Ablaye Wade ci di ko jullee te porté wul plainte. Donc tout dépend ci nit ki. Mais li ñuy am, li am ba am ba am, dafa am benn dimension xam ne boo fa àggee ci réew war a ilif ñëpp, da nga war a yaatal sa xol. Dafa am loo xam ne da nga koy tënxamlu, am loo muñ. Loolu mooy waxu Ablaye Mbaye Peex ci dialogue bi. Bul fàttaliku. Boo fàttalikoo du baax de. Muñal. Liñ la defoon bu ko fayu. Dañ la ko defoon nga muñ, ñu gracier la. Ngoonte bon yow Yàlla jox na la plume bi léegi del gracier. Wax jaa ngi noonu. Donc dimension nit la, moom moo xam ci situation bi mu nekk.
D'accord.
Mais toll nañu foo xam ne fii am na loo xam ne jarul ñu ci tëj journaliste. Waaw, mais journaliste aussi war naa am noo xam ne lii war nañu am cëslaay loo xam ne yi bu ñu demee ba jël dara di ko teg ci nit, ñu dëggal ko.
Dëgg la.
Mais seen presse bi, sunu presse bi dafa yàqu.
Dëgg la.
Waaw, parce que dafa bari ay bongomaan.
Bongomaan yi mooy ñëpp.
Waaw, dafa bari itam, nga xam yaa ma gën a xam. Bés bu nekk nga mer ko, sa morom mer ko. Yéen ngi fi.
Léegi bongomaan daa nga leen tuddee.
Waaw, mais yow yéen ma gën a xam, yéen seen bopp yéenay mer ci diw ak diw ak diw ne bokkuñu ci métier bi wala du nii, mais da ngeen ko ragal a wax.
Dëgg, ah non.
Te ñun duñu leen ko wax, si duñu leen ko waxal pour man waxal leen ko, mais bongomaan yaa ma gën a xam.
Kon bongomaan yi.
Voilà.
Mais dañuy dellu ci Assemblée nationale. Am na point yi nga xamante ni amuñu ci consensus en commission. Donc loolu Aïssata Tall Sall di njiital groupe parlementaire bu Takku Wallu rappelé na ko. Donc moom nee na nag jàpp na ni ci lu ñeel li nga xamante ni moo di doxalinu Haute Cour de justice tey jii dañ ko waroon xoolaat, indi ci ay coppite, mais finalement amuñ ci consensus. Loolu déjà ban point, ban jàngal nga ci am? Jàpp nga ni Haute Cour de justice bi yan réforme lañ ci waroon apporter ci sa gis-gis?
Waaw, xam nga Haute Cour de justice bi, réforme yi ñu koy apporter du règlement intérieur moo koy apporter.
Ah, kon foofu xanaa Aïssata dafa jum foofu.
Non, waxuma ne dafa juum ba léegi. Loolu sa wax la, yow yaa ko bëgg. Aïssata Penda neen da nga juum, man waxuma ko. Haute Cour de justice, constitution bi moo ko réglé ne Haute Cour de justice am na Sénégal, moo war a juger diw ak diw ak diw ak diw. Loolu rek la ci wax. Assemblée nationale bi reprendre ko ci article bi nga xam ne mooy article 120: votre Haute Cour de justice est composée de et le présidé d'un magistrat. Loolu constitution moo ko wax, mënuloo ko changer. Foofu mënoo fa yokk, mënoo fa wàññi dara nga ci mënul. Par contre bu ñu ko bëggee yokk, ñoom assemblée bi dañuy def loi modifier la constitution ci disposition bi nga xam ne mooy wax Haute Cour de justice. Yenu na maanaam mën na nekk. Am na ñu ne Haute Cour de justice, composition bi ni mu composé baaxul, parce que ay député la, te député yi député majorité bi lay doon, te majorité bi mu ngi levé, mu ngi majorité bi du accuser mukk gouvernement am, day ànd ak moom di ko gunge, di ko dooleel. Ngoonte boon ñi ñuy faral di juger ci Haute Cour de justice mooy ñi nga xam ne nekkuñu ci gouvernement wala ànduñu ak gouvernement. Ngoonte boon boo bëggee modifier Haute Cour de justice, du règlement intérieur bi ngay attaqué, da ngay attaqué ci constitution bi. Mais constitution bi moo ko bindee nii, moo ne ay magistrats ñoo koy jiite, mais tant de député, ay député ñooy nekk ci cour bi. Moo tax ñu fal ñi ñuy fal. Mais boo ko xoolee sax da ngay xam ne da nga ci am lu la metti, parce que ni ñu leen fale d'abord, am na ñoo xam ne d'accord nañ ci, xëy na maandu nañu. Mais man gis naa ci koo xam ne ki gisuma maandu tem ci justice, mooy l'ancien procureur de la CREI.
Alioune Badara Ndao. Lu tax?
Waaw, parce que gis naa ni mu doxalee CREI. CREI dama koy gis mu accuser nit lu mu deful. Mu accuser ne Karim Wade am na compte Singapour, te ba léegi compte boobu kenn gisu ko. Mooy accusation bi amuloon cëslaay. Donc affaire haute cour mu ngi noonu. Je pense que la question de la Haute Cour de justice maintenant, il appartient. Aïssata juriste bu mag la, avocat bu mag la, député bu expérimenté la. Xëy na dinañu proposer ay modification de la constitution. Bu fekkee ne am nañu waxtaanee nañ ko ba pare, parce qu'il faut que ñu waxtaanee ko mooy gën. Bu ko defee ñu jéem a avoir nit ñi nga xam ne ñoo koy adopté.